Ngeen jéggal ma rek, mais dama bëgg waxtaan yi mu doon waxtaan yoo xam ne kenn ku ne da koy téye, mu doon agenda am, moo xam ne fii la ñu toll, fii la ñu jëm, lii la ñuy waajal, naka lañ koy dëgmale. Moo tax dama bëgg ñu déglunte bu baax, rawatina yow militant Pastef bi, yow sympathisant Pastef bi, waaye yow askan wi yépp, parce que ñun ñoo bokk réew mi. Bu baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Bu réew mi di baax, du ñu ne day baax ci waa Pastef, bon ci ñële. Loolu dañ koy bàyyi politicien classique yi nga xam ne seddoo réew mi la ñu xam. Waaye yàgg nañ leen wax ni bis bu ngeen ñu dénkee, xamatuñu kuy militant Pastef ak ku dul militant Pastef. Citoyen sénégalais la ñu xam, ñépp bokk yem ci réew mi. Ku nekk sa mérite moo lay jox li nga war a am, waaye ku nekk réew mi dina la garantir un minimum boo xam ne war nga koo mën a am ci sa réew. Kon ñépp laa waxal, nañu déglante. Waxtu wi ñu toll du waxtu caaxaan, te Macky Sall ci caaxaan la ne, ndax jàpp na ni dajale ay nit di def ay combinam, toog tëju palais di def ay combinam, jënd ay juge ak ay procureur, corrompre leen, di leen defloo, fexe ba mobiliser armée, police ak gendarmerie, ne leen ku yëngu dóor leen. Foog na ne loolu mooy sottil ay plan am, waaye jum na. May ñaan ñu déglante bu baax ci li may wax ni. Ba ci njëkk mooy dama bëgg kenn ku nekk ci ñun mu jàpp li may wax nii, mooy Macky Sall bàyyiwul, delluwul gannaaw, fa mu newoon tey la fa gën a nekk. Mooy nu may def ba Pastef ma tàqali bopp bi ak yaram ji. Te ku xool communiqué gouverneur di nga xam ne la ñuy waajal, doon ko waajal bu yàgg te ñemeeguñ ko def, mooy mu nu ñuy def ba tas parti Pastef. Loolu moo waral jàpp yu bari yi. Pastef rek nekkul parti ci Sénégal. 700 personnes nga jàpp ko ci kaso yi, ci kii bind na ci Facebook, kii jàpp nañ ko ci manifestation. Loolu rek moo ko waral. Loolu moo waral acharnement bi muy def ci Ousmane Sonko. Bu dee nelaw nañu nag ba jàpp ni parce que Macky Sall annoncé na ni dootul candidat, wax ji jeex na, tey la combat bi commencé. Bis bu ne ma ne leen, kenn ku ne li nga mës a def ci xeex, jàppal ni defe woon dara, da nga doon entraînement, waaye musoo xeex. Tey la xeex bi di commencé. Macky Sall dafa di nit koo xam ne dafa sëfoon boppam lu mu àttanut, te ba tey di mi ngi sëf boppam lu mu àttanut. Su ma koy joxe ci misaal, dafa mel ni koo xam ne dafa dugg fenn, fekk fa ay alal gu bari. Lii përëm la, lii urus la, lii jamaa la. Ki xërëm yorul oto, yorul fas, yorul dara, da ko war a yenu. Ci xërëm mu yenu përëm bi, urus bi ak jamaa gi lépp mu yenu ne day yóbbu. Bi mu génnee ba ci biti, gis ni àttanul mbir mi, mu xam ni pour mu dem il faut mu am lu mu yenni. Waaw, kooku su yenni la lay njëkk a yenni? Day seet liñ gën a ñàkk valeur ci moom, mu yenni ko. Moo tax bi lay yebbi, lay njëkk a yebbi. Përëm boobu nag moo ne woon troisième candidature bi, moom la Macky Sall yebbi. Desoon mu ne léegi naa doxaat tuuti, bu dee àttanu ma mbir yi, suy yebbiwaat la lay yebbi? Wurus bi lay yebbi, parce que jamaa gi ëpp valeur ci moom. Su ma koy delloo si suñu situation bi, Macky Sall dafa amoon problème troisième candidature, am problème mu candidature Ousmane Sonko. Li ko gën a yitteel mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Moo tax përëm bi muy troisième candidature moom wàcc na ko. Waaye loolu yëpp c'est pour mun a gën a concentré wu ci li nga xam ne moom jamaa la ci moom. Moo tax lii lépp mu ci rey boppam. Li waral lii, yàgg naa ko wax, mooy nit a ngi nii goo xam ne dafa dajale ay mbir yoo xam ne ku mu daje ci moom rek dina la yàq soo moytul sa bopp. Ba ci njëkk mooy en mbañeel. Mbañeel googu mooy jur coxor. En googu mu am ci ñun, jàpp ni ñoo ko yàqal lépp, ndax bi mu demee ba jàpp ni noot na ñëpp, tënk na ñëpp.
Ndax bari na saay moroom yoo xam ne bi mu tollee ci faagagal leen, def na ko te dara yënguwul ci réew mi. Ñii mu fàdd leen, ñii mu tëj leen kaso, ñii mu génne leen réew mi. Yàlla def bi mu yegsee ci ñun, yow askan wi nga taxaw ne ko duma la seetaan. Loolu moo yàq lépp ba ci troisième candidature bi. Bari na ñuy wax loolu tey ji, waaye Yàlla xam na ni bu amuloon Ousmane Sonko ak Pastef ak fi ñu jaar ak Macky Sall ba neewal ko doole, tey gisuma Sénégal lan moo ko mënoon tere foncer vers sa troisième candidature. Loolu lépp ñëpp xam nañ ko. Waxuma parce que dañoo rëy wala dañoo bëgg a revendiquer, mais gis nañ ne nena ngi nii dara newu ci. Loolu nag Macky Sall duñu ko mus a baal. Depuis mars 2021, saa su songee daanu pal def ko en googu moo jur lii mu ñuy teg. Ndax situation bi may dund tey, ban acteur politique ci Sénégal ba mu daj la ñu tëj këram te teguñu ko ci justice, décision justice, teguñu ko ci décision administrative, lu dul Macky Sall moo xëy rek ne Ousmane Sonko neexuma, dem leen ngeen dem tëji ko kaso, dem leen ngeen dem tëji ko këram, waratul génn, waratul dox soxlaam. Xam nga France, président Macron am sañul xëy rek ne bon, Marine Le Pen wala Mélenchon, dem leen ngeen tëj ko ci këram. États-Unis, Joe Biden ñemewu ko xëy rek ne dem leen ngeen tëjal ma Trump. Amul ci benn démocratie ci àdduna. Te Sénégal yëpp a ngi koy seetaan mel ni lu normal, te dinaa ci dellu si ndax lim ñuy gàllankoor bëri na. Bi dafa dem ba Macky Sall da koo transposé sama njaboot. Man sama doom barki dem da doon def baccalauréat, Yàlla def na amut, ñu ciy sant Yàlla. Du ma ne lii moo ko tere am de, waaye bokk na ci li ko sonal, ndax xale bu toll ci war a def examen, ñu tëj sa kër, boo waree génn dañ lay fuye sa oto. Toog na lu mat ay fani fani fan ci fekk baccalauréat bi jege na, ñu tëj fii bañ ne kenn du génn ci sama kër ba mënul dem jàngi. Su dul woon waa école am ñu jóg bloqué cours yi ne tant que Souhaïbou Sonko ñëwul jàngi si, duñ ko duñu bàyyi mbir mi, peut-être duñ ko doon bàyyi mu dem préparer examen. Fitna googu nga teg ko ab xale buy def examen ci jamono jooju, moom ana njabootam? Ndax Amadou Sall dafa gën sama doom? Man ma ngay yéeg avion di jàdd fii di dem fële, di dugg ci banlieue bi naan day dem recruter ay nervi, lu ko neex mu ngi koy def ci réew mi. Est-ce que moom dafa gën sama doom? Te lépp nag ci alalu réew mi lañ koy defee. Jamono jooju ana soxnaam? Mu ngi dox ay soxlaam. Man ñu bëgg ma koo tere sama famille. Démb 4 fan mi ngi ni amuñu wifi ci kër gi. Démb waa Free ñu woo leen ñu ñëw, ñu téye leen fële, commissaire bi ne duñu dugg ci sama kër pour ñëw def réseau bi. Dalal nañu keroog ci plombier bi, dal nañu ci maçon, dal nañu ci ku ne. Ñun duñu dugg ci kër gi pour ñëw réparer. Ngeen jàpp ni loolu jaadu na? Bu ñëw ñu wootee, ñu ne leen dem leen, comme bañ leen ngeen dugg. Ñu ne ñu vérifier leen lii, vérifier li. Bi ñu vérifier, dañoo dem ba ci biti, gis ni ndekete fil bi, câble bi dañ koo dagg ak si wala paaka. Xam nga loolu sabotage. Pression boobu ak fitna boobu nga teg ko sama famille, loolu su dul en lan la doon? Koo xam ne bu ñu tuddee turu Ousmane Sonko sa kanam sax ngay bëgg a wàccu. Waaye gis nga, en du lor ke nga ayir. Foo gis kuy dund en rek, moom la en nga di lor, moom lay détruire. Ñun ñu ngi sant Yàlla. Ñaareelu sentiment boo xam ne Macky Sall nga koy dund te mu nar a andil Sénégal jafe-jafe yu rëy, mooy li tubaab di wax orgueil, mooy rëy. Dem ba xam ni mbir mi jeex na, waaye ñëg jàpp la, nga jàpp ni boo tegee mbir yi ci suuf, doxal jàmm, dalal réew mi, day mel ni dangaa faible ci kanamu nit ñi. Moom noonu la ko jàppee. Rëy muy ñaareel bi. Ñetteel gi mooy ragal. Ragal lan mooy xew gannaaw bu jógee fii. Te li ko andi yépp mooy ni mu yore réew mi ci 10 fan ak 12 at yi weesu. Ñu jox lam réew ne la doxalal yoon, doxalal.